Maa mën. Waaw, maa mën, parce que maa mën. Titre bi, defe naa tur bi wane ne la lay tekki. Donc ñu utiliser suñu sonorité yi nga xamante ni moom lañ am si dëkk bi. So respect bro, ñu utiliser ci suñu sonorité bi nga xamante ni làmb la, parce que ci làmb ngay gis tëkkuwante bi. Làmb defe naa mooy ego trip bi gën a mag ci suñu culture. Donc souvent dañuy gis Manga, di gis Manga Fatama, di gis Moustapha Gueye bu téewee affaire bi bàkku ne maa mën, maa mën, sama kii, sama ndënd maa ko teg. Donc ci philosophie boobu lañ njëkk a defee suñu premier titre, mu nekk suñu intro, suñu tijji, ñu déglu ko, maa mën yëpp. Taaru te je peux dire quand même ñun ñoo ko moom, amul keneen ku ko am ci Afrique, amul keneen ku ko am ci àdduna bi, mooy Raps. Dem nañ ba jël Raps yóbbu ko Paris. À chaque fois nga gis ko muy daw si biir dëkk bi pour ñu wane taaru sénégalais, wane ni identité Sénégal, carte postale la pour man car rapide. Donc tey jii ñu jël loolu valoriser ko. Donc tubaab bi Rolls Royce la am, mais ñun Raps Royce lañ am. Donc dañuy allier luxe bi ak li nga xamante ni mooy car boobu noonu mu symbolique si ñun. Donc c'est pour cela qu'on a appelé ça Raps Royce, mais pour dire aussi que Akhlou Brick mooy def rap luxueux bi, incha Allah.
Ok.
Yeah.
C'est important. Déjà da nga am li nga si yokk tuuti.
Yee, Arab dafa mel ne expliqué na lépp. Genre Raps Royce dafa nekk li ñuy wax rek street game la en fait. Bu ñu xoolee ni rap bi fu mbedd la, xam ni tamit aussi car rapide mbedd bee ko moom, banlieue bee ko moom. Ñi nga xamante ni amaana seen maigre moyen moo leen may ñuy tudd car rapide, xam nga dekkuñ nekkuñ ci luxe, ñu xam ne loolu dafa mbeddee. Mais nag te aussi rap tamit street game la, moo tax ñu emprunté tur boobu def Raps Royce. Royce bi nag ñu wane ni carrément rap boo xamante ni la ci mbedd la, waaye day luxe quoi ci moyen. Donc loolu moo tax ñu tuddee ko Raps Royce.
Ayca gars yi, yaa xam ci nañ.
Yow, salaamaaleykum, maa ngi ziar ñu bari bari aussi, di leen remercier seen déplacement ngeen ñëw pour ñu dégloondoo li nga xamante ni moom mooy suñu quatrième album tudd Raps Royce. Tey, comme ni ko Ara waxee rek, c'est la première fois ñu daal di woote li nga xamante ni moom mooy conférence de presse boo xamante ni aussi pare pour déglu seeni questions yi, aussi pour répondre ko, waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy album bi. Di leen wax ni kontaan nañ ci déplacement bi yéen ñëpp. Yàlla yàlla fay leen, barakati Cheikh Ibrahima, jaajëf, aywa.
Son bi.
Bi moo tudd Maaman.
Maaman.
Maaman, Maaman seen ni nga boy atu yela atu réer ni Ibra Italia fàttali rab ñu fàtte woon daaju Denil Camilia booy kebet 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 yaa munta baaraha mbégte munta haaji man yow yaa ngi ci tabati yadda.
Comme en dehors des lutteurs et tout, mais nit ki benn journaliste moom mun na ne moom moo mën si milieu bu mu nekk.
Bu ko neexee yëpp.
Ok, Queen Biz, artiste chanteuse, mun na ko def ne man maa mën si woykat yi.
Dafa leer.
Ok, ku nekk ak sa domaine.
Ku nekk sa domaine fi nga nekk mën nga wax ni maa mën, parce que ego trip déjà mooy li nga xamante ni ku ci nekk da koy def. Donc dañ koy nangul ñëpp. Maa mën dañ koy nangul ñëpp, ku ko neex, ku mu neex nga wax maa mën ci lii, maa mën ci lee. Donc waaye public bi mooy xam ki mën. De ce fait, donc def nañ ko muy suñu premier titre pour mu nekk confirmation. Donc nice quoi.
Te Akhlou Brick ragaluñu wax gars yi ne ñoom ñoo mën si domaine bu mu nekk.
Non, loolu dafa leer.
Ayca, merci. Alors deuxième titre bi muy tudd naka?
Here we go.
Deuxième.
Here we go.
Ok.
Mooy deuxième titre bi. Moom nañu sànq moom.
Waaw, mais mën na teg premier couplet, refrain rek.
That's it.
Yeah.
Ok, c'est en anglais le titre.
Yep.
Here we go. Ah yow, here we go en anglais le titre mooy nañu dem. Jot na, waaw, mat na quoi.
Nañu dem.
Waaw, mat. Son bu boole ñaari thème la. Benn thème bi mu njëkk a boole mooy ego trip la boole. Ba pare boole benn thème boo xamante ni mooy and now we here looking for diamond, we here, who said that we can't, now we here. Loolu mooy ana ñi waxoon ni ñun duñu dem, ñu agsi nañ. Ana ku waxoon ni mënuñu, léegi mën nañ. Ana ku waxoon ni duñu dem, ñu ngi dem. So képp koo xamante ni jeune nga, ndaw nga, dafa jot ci jamono joo xamante ni nii dina am ñu nekk sa ginnaaw naan la mënoo ko, doo dem, wala doo ko am, wala doo dem, wala doo avancer, wala kii du tekki. Donc wax nañ la ko sa salle de classe bi nga nekkee xale, professeur xool la ne la yow doo ci génn, parce que dafay gis jab bi ngay yor wala benn affaire. Donc ñooñu ñëpp tey sa réussite réponse la ci ñoom. Moo tax boo nekkee ndaw da ngay bàyyi xel bu baax ne am na ñoo xam ne gisuñ ci yow loolu. Donc yow gis ko ci sa bopp. Donc lu la nit xoolee, yow xooleel sa bopp, li nga bëgg ci sa bopp, après nga avancé. Loolu mooy tax nga dem. That's why ñu ne here we go, nañ dem, parce que moo ëpp jàmm. Képp ku dul dem rek, nee nañ la boo mënta daw doxal, boo mënta dox raamal, mais bul taxaw moom.
Ok.
C'est important. Merci. Merci. Ñu tàcc loolu encore une fois. On a écouté deux sons. Ils nous ont annoncé qu'il y a 10 titres. Donc il nous reste que 8 titres. Jumeau, si c'est bon, on y va.
OG.
Ok, qui signifie?
Original.
Original.
Yeah.
Aïcha. Donc original lan ngeen di wax foofu, frère?
Bon, OG ego trip la. C'est juste que tamit xam nga hip hop moom dafa laaj ego trip. Parfois il faut nga wane ni carrément li nga mëne en fait. Parce que mbir mi côté question de timing la rek. Ñu bari parfois dañuy jékki-jékki dégg naan mais Akhlou Brick yéen buñ gëj naa leen dégg ngeen def hip hop, gëj naa leen dégg ngeen rap et tout. Ñenn ñoo xamante ni aussi fekkewuñu au moment où ñu ngi doon rap. Donc dañu ñëw rek nekk bokk ci benn tendance, ce qui est vers les 2014, ay Sama Choice génn rek ñu bokkaale ci mouvance boobu noonu quoi. Ñooñu maîtriser wuñu Akhlou Brick ndax ñoom mën nañu rap wala mënuñu rap. Boo seetloo jamono jee bi Aradik génne ay sound ci côté clash yi, si la nit yi naan mais kon Akhlou Brick ndekete ñii mën nañ lii en fait. Après damay mujj di ree rek ne non, grawul. Cependant loolu moo tax ñu def li nga xamante ne Sound hip hop, sound boo xamante ni c'est 100% rap.
Ah bandi la.
Léegi nag OG moo lay wan ni carrément ñun lii mooy original.
Original.
Sol ay cere, ñun ñuy sol ay OG. Loolu la sound bi di.
Mais cere yi ñan ñoo koy sol?
Cere yi mooy yeneen, mooy original. Cere original daa am sax. Original cere original la ñuy sol. Original, original.
Léegi yan rappeur ñooy sol cere yi?
Xam nañ seen bopp, leer bi daal sànni. Borom original cere original yi daal.
Aïcha, loolu leer na, loolu neex na. Ñu déglu J si c'est bon. Quatrième son bi intitulé. On a écouté trois.
Quatrième Yeah, quatrième son.
Quatrième son bi ñu déglu.
Ah, je pense I Know. I Know mooy quatrième, mooy sound ah. I Know.
Ñàkk jot.
Ñàkk jot. Bëri na ñoo xamante ni tey jii, bëri na ñoo xamante ni tey jii seen life yëpp dañ ko ñàkk jot. Lan moo tax ñu ñàkk jot? Parce que dañoo am Yàlla. Parce que ci biir son bi dañ ni boo amee Yàlla ñàkkoo dara, xanaa nga ñàkk jot. Donc doomu aadama yu bëri dañu amul li nga xamante ni moom la ñuy chercher chaque jour, moom la ñuy wër chaque jour, moom la ñuy def chaque jour. Parce que ci biir son bi dama ni Yàlla bu doon faye billet banque, kon yonent du manqué reer. Parce que du billet banque mooy fay, mooy fayu Yàlla. Nekkul da lay jox billet banque. Bul am dërëm bu foog ni Yàlla gërëm na wala sa mbaax a tax. Parce que doomu aadama dina am dërëm rek ñu ne day jee liggéey, dafa baax, dafa def nii, mais nekkul dërëm mooy fayu Yàlla. Donc Yàlla fayam mooy mu seeyal la ci jëmmum ci leer yi. Donc loolu la ñuy wax ci sound bi. Moo tax ñu ne dama am mën doo dégg bruit, parce que saa yu jant di jóg doo dégg bruit. Moo tax bu nit buy jóg mu bëri bruit rek, xamal ni bokkul ci jant yi, bokkul ci leer yu maag yi. Donc de ce fait loolu la ñuy bëgg a wax ci sound bi. Mu nekk sound bu spirituel, bokk ci sound bi ñu gën a bind ci spiritualité, parce que foofu la ndaw yi toll. Ñu bëri dañuy jël sound thème def ko ni dëkk bi metti na, coono bi metti na, mais metti bi gën a metti ci jeunes yi du ñàkk liggéey bi, du dara, mais ñàkk xam ñoom ñooy kan la, ñàkk xam seen bien-être de à l'intérieur d'eux. Donc ñun dañuy bëgg souvent bu ñuy def ay thèmes, ñuy def thème boo xamante ni yow ci sa bien-être, ci sa âme bi lay gën a laal que muy laal que ni jóg nga dem. Parce que am na fooy toll rek, benn kaasu café sax mën nga ko naan di happy. Am na fooy toll, benn affaire bu ndaw mën na la happy loo. Donc il faut que ñu delloo jeunes yi ci loolu, ñu xam ne mën nañ happy ci ay affaires yu minime quoi. Te loolu xam sa bopp moo la koy may. Fa nekk yeah, dootuma wax yéen wax leen, te ku wax ma ni ah yeah. Donc dañuy toll foo xamante ni benn waaye da doon wax ni dañ ni ma man dama bëri werante, dama bëri werante. Léegi ñu ne ko noo def ba dañ ci bëri werante? Mu ne damay def léegi lu waay wax ma ni ko d'accord naa, nangu naa quoi. Léegi gaayen bi ne ko nii mais loolu du yoon, pourquoi lu waay wax nga ne ko nangu naa? Mu ne ko loolu nga wax tamit nangu naa. Parce que waaye da ko bëggoon dugalaat ci li muy wax ci werante bi, bu ko werante loo waat. Mu ne ko non, loolu tamit nangu naa ko. Donc dañuy toll foo xamante ni est-ce que ñun en tant que jeune soxla nañ werante bu bëri bi ci lu ne? Lu dugg rek ñu werante ci, lu jot rek ñu werante ci, lu jot ñu war ci werante. Non, amatul sens pour man. Jot na foo xamante ni here we go la, nañu dem quoi, jaratul. Te I know mooy xam naa li nga wax, dégg naa ko, non ça va. Donc foofu la ñuy waxee ci I know. Suñu next titre bi ñëw nga xamante dañuy def couple rek kët ko déjà, parce que à 20 heures dañu war a nekk, dañu war a jox benn titre muy OG, dañ ko war a génne vidéo. Suñu next titre mu ngi nekk
Sixième titre.
Lucky.
Lucky. Lii benn sound taaje bi la, parce que suñu album bi benn taaje bi lañ ci def. So ñu déglu ko, ndéem sono bi xawul joxe bu baax.
Ñu déglu Lucky vite fait, benn sound boo xamante ni li muy njëkk a def mooy allo ma mat na, mat na mooy allo ma a déedéet. Loolu la ñu bëgg wax foofu. Da ngay jël call bi rek, allo ma a déedéet, teen xool ne thank you God, God déedéet. Donc ñun loolu la ñuy ñaan, jeunesse bu ne day ñaan moment bi ngay sentir affaire bi. Donc day am d'une part benn ego trip ne gars yi dañuy course ak man, fekk maa ngi course ba tante Sëñ Cheikh. Donc it's not du niveau wala boog benn ironie boo xamante ni tey jii boo doon wax ci pauvre, nga xool nit rek ne ko yow pauvre nga. Donc am na nit fu muy toll nga ni ko pauvre nga, day vexé wu. Mais kan mooy pauvre? C'est ça la question en fait. Kan mooy pauvre? Kan lañ mën a wax xool ne koy pauvre nga? Est-ce que ki amul lu mu togg reer? Donc ñun bi ñuy def interlude bi nga xamante ni bon, dañ doon mbalak, dañ ko def ironie di reetaan.
On n'avait pas écrit. On n'avait même pas écrit.
Yeah.
Dañ doon improviser.
Yeah, dañ doon improviser ci li nga xam ne moom lañ gis quoi. Donc waxtaanee nañ ko, après ñu prise ko ci mic bi, mu nekk loo xam ne dañ doon def ironie ci pauvre. Donc ñu bàyyi leen ngeen déglu, mais dañu bëgg juste wan nit ki ne ko nit ki bi ñu lay wax pauvre rek doo pauvre, mais ñu dañu sentir ni boo xamul Yàlla rek mooy pauvre nga. Mais fii ak yaa ngi ñàkk ay 100 francs, 200, fekk yaa ngi doon jóg pour am ko, doo pauvre. Waaye tamit ki nga xamante ni mooy pauvre, jàpp nañ mooy ki mënalul boppam, jógul ci boppam, deful pour boppam, defalul boppam. Donc loolu la ñuy def ci sound bi, ironie bi, ñu déglu ko ci interview bi yëpp.
Ji, si c'est bon, on y va. Pauvre.
Am na ñuy defee interlude nu leen neex, am na ñuy toog di waxtaan, mais ñun dañu jël choix wu mu nekkaale loo xamante ni avec l'ironie on sort un message déjà. Donc très difficile à faire parce que am na thème yoo xam ne dañu xaw a sensible. Waaw, am na noo ciy waxee rek ku ci mën a gis boppam day yomb. Donc ma jox Dayz mu.
Yeah, mooy interlude bi tey liñ ci wax rek, comme ni ko waxee, ironie la, mais terewul message bi day dal comme ça nga mën ko comprendre en fait. Ndaxte ñuy njëkkee ci pauvreté, ñi ngi xamal ni ku pauvre mooy ki nga xamante ni Yàlla may na la loxo, may na la ay tànk, nga feeñaat toog ne doo dem pour liggéey. Kon kooku mooy pauvre. Waaye ki nga xamante ni Yàlla may na ko loxo, may ko tànk, waaye may ko am am te terewul mu ngi dem di góorgóorlu, déedéet, kooku nekkul pauvre. Donc aussi pauvre mu ngi ci alhamdulilah. Nee nañu aussi nekkate ku xamul Yàlla rek yow yaay pauvre. Quand on dit ku xamul Yàlla yow yaay pauvre, Du dara lu dul ki nga xamante ni amaana xam na Yàlla, mu ngi gis li nga xamante ni ki xamul Yàlla gisu ko, bëtam du fa accéder.
Yep, nice.
Mu ngi dégg loo xamante ni amaana ki xamul Yàlla noppam du fa accéder. Donc kon mu noppam pauvre na ci dégg-dégg, noppam pauvre, bëtam pauvre na ci gis-gis, xelam pauvre na ci xalaat, ndax de moom day penser, ki nga xamante ni xam na Yàlla amaana day réfléchir. Te ñaar ñooñu ute nañ, am nañ grande différence, car là nous tous nous savons que la pensée est passive or que la réflexion est active. Donc tey jii nii loolu moo tax naan pauvreté mu ngi foofu quoi. Donc tey nañu Yàlla dimbale rek ba Yàlla xamal ñu boppam ñun ñëpp.
Montrer aussi que sans la prière, l'homme n'est rien quoi.
Dafa leer, c'est ça, loolu.
Ok, sama système mu ngi ree sànq ba léegi, dafa mel ni wax na si naat bi aussi. Ñu ne bopp naat équipe bi moom daane la.
Yeah, so loolu kii la, clin d'œil la ci.
Fukk juróom tëma lu ma am yàq ko te naan benn ma ko yàqal.
Dafa leer. So ñu am beneen sound boo xamante ni moo nekk neuvième titre déjà, léegi ñu àgg ci fukkeel bi. Parce que dañu def benn projet boo xamante ni dañ ko def seul. Peut-être su fekkoon projet la avec des featuring, mënoon na àgg ba 16 wala beneen titre, mais on a préféré def ko te incha Allah dinañ joxe benn, waaw, dinañ joxe diir bi nga xamante ni si la ko Akhlou Brick liggéey, ci moment bi nga xamante ni dinañ ko divulguer, mu nekk loo xamante ni lépp on def nañ ko en image. So next track.
Gis nga boo ku toog ci gëléem xiif, képp koo gis mu toog ci gëléem xiif rek, yoonam moo nekk yitteem quoi. Ndaxte li lay yóbbu, nee nañ boo ko yóbboo sa biir, nekkul àgg moo lay yitteel. Parce que gëléem googu noonu, waa ji bu nekkoon xiifam bi la topp, mënoon na koo rendi lekk, te pourtant gëléem bee koy yóbbu. Moo tax on a dit que li lay yóbbu, boo ko yóbboo sa biir, nekkatul àgg moo lay yitteel. Aussi boo nekkee ndaw, bul teg sa bët ci tekki rek, na nga ko teg ci li nga bëgg a nekk, même bu nekkul ne ci rek. Et j'ai dit kaay ma wax la lu pël bi waxoon bàyyi tey, surtout pël bi ñoo koy may nag yi ñu warul jaay. Naa la wax lan mooy mbégte Ibra Fall, yëg-yëg ci Yàlla bi mu xamoon ci xolam moom la Bamba taal. Donc c'était juste pour encourager la jeunesse ci côté boobu, pour que ñu mën a bañ di Focus ci rang, non, foo ma tekki, foo ma tekki, te yow amoo sa objectif li nga bëgg a nekk. Il faut que mu am nga am objectif, nga ne man lii laa bëgg a doon, te loolu mooy tax peut-être doo gaaw a xàddi. Bu ko defee nga dund li ñu naan never give up. Après incha Allah affaire yi loolu moo tax ñu def Xar Tubéy quoi.
Xar Tubéy, gars yi, jàpp leen titre boobu, Xar Tubéy. Donc dina def bruit bien sûr.
Yeah, mu nekk sound boo xamante ne aussi bon, munoo def projet te doo am message. Déjà message pour la jeunesse. Mu nekk que souvent dafay nekk loo xam ne ñun aussi porteur de voix lañ. Un album 100% rap, ça veut dire un album avec un message. Donc message boobu nag nekk na ci Xar Tubéy, nekk na ci yeneen sound yu bëri. Donc bi fi ñuy finiree mooy dañuy teg benn sound boo xamante ni bon, ba tey gars yi ñu ngi déglu projet bi, di déglu des beats boom bang classique. Donc on a préféré tëjee ko ak benn sound boo xamante ni bon, du ma ni njoos, du ma ni cokkaas, du ma ni damay wax ne benn xeetu bitu xale jigéen yi. Ah, donc ñu déglu ko, mu nekk benn sound boo xamante ni dañ ni sama classe moom sa tànk loxo nopp, parce que gars yi déggoon nañu Ara di clash. Mais Ara bi muy clash ba tey clash bi.
Saagawul ndey.
Waaw, saagawul quoi. Ci fii la nekk, ci tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ ak sa un sa an fi sa put génne.
Mm.
Wooye ma Alaaji Aas bëri classe am fierté léwatoo ma dugal kuumu naan ma bette na xiir bi dal.
Ñëwal.
Boo ko baalee da koy defaat ñafal ñafal. Am ay it.
Ay it.
Waaw, bu ma nee ay it mooy ku nekk ak itam, noonu la album di doxee. Donc bu doon it mooy it rek, kon dañuy yem ci taaj bi wala ñu jël rek benn sound bu tudd ñafal ñafal rek génne ko, ñëpp di ci waxee, di ci gis seen bopp. De ce fait ñun amoon nañ possibilité di def ay sound bu njëkk ba yoo xamante ni buñ koy def, dañ koy def ci loo xamante ni norme ñëpp lay nekk quoi. Te buy nekk norme ñëpp rek mooy li nga xam ne moo nekk suñu ADN, parce que ñun kiku mbalax ak kick yooyu dafa nekk si ñun, du lu ñoo xam ne mën nañ ci jëw suñu bopp. Tey koo wéetaloon moom tëggal ko ay tama, xam na nan la koy feccee, ak lu mu dëgër dëgër, ak tubéyam lu mu gànd gànd, ak lu mu fin fin, that's same thing. Donc loolu noonu moo nekk ADN bi, mënuñ ko dindi. Mais nag dafa am loo xamante ni moom lañ nàmp muy hip hop, dafa am ay normes, am ay kick, am nu muy doxee. Donc ñun on a essayé, du ma ne on l'a fait, mais on a essayé de faire pareil, muy jël ay kick yoo xamante ni c'est des kicks typiquement hip hop. Donc ku ci nekk boo takkee sa casque, tu auras vraie qualité wu album bi, vrai instru, vrai dégg li nga xamante ni mooy profondeur musique bi.
Ok.
Donc et là vous saurez que ni c'est un album très bien travaillé, c'est un album boo xam ne dañ ci def énergie ba pare def si écriture aussi.
Am na ay clip ou pas encore?
Donc vraiment dafa nekk loo xam ne dañ ko def pour sénégalais yi. Suñu partenaire daf ñu permettre, may cité waat encore 1xBet, daf ñu permettre bi ñu defaree album bi ba pare, nekkuñ di ko def physique di ko jaay. Loolu il faut le citer.
Ah, kon album bi amul physique, benn CD wala benn clé boo xam ne da nga koy jaay Queen Biz wala.
Amul physique, non, non. Ñun non. Ah, Wanted a produit deux de nos albums, ba tey album yooyu dugaluñ ko sur YouTube parce que déjà dafa nekk album yoo xam ne dañ ko jël def ko physique di ko jaay, parce que ñun dañu respecté jaay en fait.
Ok.
Donc te Sénégal respecté wul jënd, moo tax ñu ko doon jaay ba nga xam ne daawuñ dugal album, te c'est des albums yoo xam ne yu nice la, Raise ak ADB la.
Mhm.
Donc après cette fois-ci ñu indi beneen stratégie boo xamante ni pour une première fois benn marque ñëw ci benn album accompagner ko ba sénégalais yi sax du jar ñu ciy def seen money, mais marque bi moo koy def ci money. De ce fait bu ko defee day contribuer ci artiste bi.
Ok. Mooy 1xBet.
Waaw, donc bu njëkk ba da ngay def sa album ba pare kenn du la ci fekk si, doo ci génn, da nga ciy génne sa xaalis te doo si am xaalis. Donc loolu war na mën a changer.
Mhm.
Ñun war nañ mën génn album am xaalis te duñu buñ génnee suñu xaalis. Donc loolu lañ essayé tey, moo ñu waral ñu accompagner ak si marque bi, ñu koy shout out encore, di wax que ni nag dina nekk à minuit si plateforme yëpp am waa à partir de minuit tey jeudi.
À partir de minuit tey.
En même temps aussi dina nekk suñu YouTube avec des vidéos lyrics yoo xam ne nit ñi dañuy seetaan en même temps di mën a lire lyrics yi.
Ok.
Te bu boobaa YouTube rek la ñuy def, streaming rek la ñuy def, seen connexion rek lay laaj. Donc ñu shout out encore suñu.
Da ngeen jot a génne ay vidéo ou pas encore?
Non, tey incha allah defe naa sax on est à 19 heures 20 21.
Mhm.
Donc man je pense que incha allah 20 heures équipe bi ñu ngi siy liggéey pour génne sound bi nga xam ne mooy OG déjà tourné.
Mhm.
Donc balaa koor bi ñu génn leen beneen vidéo aussi, mën na am ñu ñaxaat ko rek benn yoon.
Ok. Aïcha.
Donc whatever, mais ñu wax ni dañ ko def pour sénégalais yi gis ci seen bopp.
Mhm.
Wila.
Aïcha, ils ont une émission à 20h, donc très rapide.
Xbet mooy ku ne xam na ne xBet, c'est avec les grosses pointures. Fan la relation yi jógee ñu la def ba après mu gisee ci seen album? Merci.
Première question, question-réponse, allez-y.
On répond directement.
Nañu répondre directement.
Yow Mame Dame, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci question yi parce que c'est très pertinente. En fait, man li nga xamante ni moom lay mën a répondre ci sa première question bi mooy que ni pourquoi à tout moment ñu ngi nekk di def Mbour, te donte Petite Côte la ñu dëkk te duñuy ñëw Dakar.
Dakar.
Bon, Dakar, ñun ñooy la nouvelle génération yi njëkk a tëgg stade Iba Mar Diop. C'était en 2017 lors de la sortie de notre deuxième album ADBD. Ñu ngi ko tëggoon stade Iba Mar Diop. Mais cette année-ci aussi, dañuy wax rek ni ñun à tout moment su ñuy def dara, duñu bëgg loo xamante ni dafa tuuti. En fait, dañuy bëgg loo xamante ni dafa mag parce que xam nañ ni fii Dakar waa yëpp ñu ngi ñuy solliciter. Moo tax ñu jàpp nañ cette fois-ci date bi, c'est officiel. Kañ la? Ça sera incha Allah le 3 juin après koor gi. Fan lañ koy defee? Musée des civilisations noires moom, incha Allah, fële ci esplanade bi, foofu lañ koy defee le 3 juin incha Allah, pour jox waa Dakar li nga xamante ni, car depuis 2017 tëggaguñ fi suñu concert bopp, bu weesoo ay concert plein air yoo xamante ni ay entreprise ñoo ñuy woo wala quelque chose comme ça ñu def ko. Mais cette année-ci, c'est officiel que ça sera incha Allah le 3 juin 2023, musée des civilisations noires.
Deuxième question bi, relation ak Xbet bi, fan la 1xBet, fan la jógee?
Waaw, mën naa la bàyyi aussi.
Ok.
Nga répondre.
So très rapidement, tey jii ku xam Akhlou Brick xam ni marque la déjà très visible. Donc bu ñu ko laajee ne ko fan la jógee, cela veut dire day nekk loo xamante ni waxatu bu daje ak gersu la. Parce que yow boo nekkee koo xamante ni ambassadeur Nescafé di nga def lu mel ni juróom kase, mu nekk première publicité boo xamante ni moo atteindre 1 million de vues ci quelques quelques jours. Donc je peux dire que ni yow bu boobaa crédible nga, crédible boo xamante ni marque bu ci nekk, multinationale bu ci nekk mën na la soxla. Donc déjà mu nekk campagne bu Bet Shop bu 1xBet di mëne. Donc mu gis tamit ñu nekk ci campagne ñu nit ak suñu album, mu nekk wokkatu bu dajee gersu, ñun ñaar ñun ñu sollicité ndoo ko, mu nekk loo xamante ni dafa am et naturellement et que c'est quelque chose qu'on félicite ci seen directeurs yi nga xamante ni aussi dañoo nekk ñu accueillant, ñëw rek boole ñu seen affaire yëpp.